Sëriñ Saam, Sëriñ Mbàkkeek Sëriñ Mor Jaara ak magi mag ñooy turi doomi Jaara. Sëriñ Saam.
Bismillahi rahmaani rahim. Bayit yi Sëriñ Mor Roqaya Buso moo ko tagge Maam Mor Jaara mbokkam gannaaw bi mu fi bàyyi ko. Sëriñ Mor Roqaya Buso nag moo ñeenteeloon ñett ña ci jataayub jaayante ba ca Ceyeen Jolof ca kanamu Sëriñ Tuuba. Sëriñ Mor Roqaya Buso it moo ñeenteeloon ñett ña ca jataayub xasiida ba ca mujjug Njaareem ca kanamu Sëriñ Tuuba. Am na mbokkam mu baax mu seere ci moom, mu ko xamoon lool ne mbaax ak defaru ci moom la xamee ne am na loolu tagg wu rëy la. Kon kilifa googu waxam am na qiima. Sëñ Mor Roqaya Buso ne wa wafaatul imaami amrun azimun ma atat mithlaha surufu duhuri. Génn àdduna ak imaam ji, génn àdduna ak imaam ji mbir la mu màgg. Jamono soppikoo na nu ne, waaye lu mel nii mosu koo indi. Mbindeef yëpp da leen a wommate woon ci jikko ju rafet ak diine ak tabe ak yewwute, xam lool la muy def ak mbaax. Yii rek ci la wommate woon mbindeef yi ne ci seen kanam. Musta dañ ci suturaal ay bi lum xam ci nit luy sikk, nëbbal ko ko ngir Yàlla, tey joxe nag lu bari fu mu toll di ko sàkkoo ngërëmul Yàlla. Ay ngëneelam daal, ay mayam, may Maam Mor Jaara. Sëñ Mor Roqi Buso nee na indi ko lépp mel na xel mu ñëw, boroom xel mu ñëw munta indi lépp ngir bari.
Te xam ne kum gërëm ci yéen mbiram ya jëkk tey ak ëllëg kenn du ko seen.